Waaw sama gars yi, maa leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Kairé 220, l'ambassadeur de tous les chauffeurs camions. Tey nag dama doxoon si woon ba Thiaroye-sur-Mer. Bu ngeen seenee mbedd bii may dugg, du c'est la première fois ma ñëw fi. Ñëwoon naa fi dans 6 mois si ginnaaw si ay problèmes yoo xamante ni ay sénégalais yu dëkk si koñ bi amoon nan ko ak ki nga xamante ni daf fi am chantier, benn indien boo xamante ni daf fi ñëw, ñu jaay ko benn bayal, mu commencé yëkkati chantier, mais dafa dem ba si biir jëlaale mbedd bi. Gis ngeen fi ma taxaw nii ak fi ma jénn. Fi ma taxaw nii mbedd la spécial, mbedd la boo xamante ni moo war a dem si ginnaaw tout droit na le. Mais xam nga Sénégal moom danoo ne si jub jubal jubanti, te comme ça gars yi fi nekkoon moom suuf moom duñ bàyyi benn espace. Looya ruqur lu mu xat-xat-xat, boo nee leen jaay ma, ñu jaay la. Ba tax na waa koñ bi fii ñoom ñëpp danoo mànkoo ni ko mbedd mi bokkut si li nu la jaay. Commencé na nag di yëkkati ay chantier. Ñu ngi alerte nag état bu Sénégal. Thiaroye-sur-Mer la, koñ baa ngi nii, gis nga ko, mbedd mi dafa dem tout droit ba beneen mbedd ba, mais daf ko baare spécial boole ko si ay yëfam. Comme ça nag danoo ne si jub jubal jubbanti ca taux yi. Li ma gën a metti nag, ay canal la am spécial, ndax premier canal baa ngeen di seen si biir am na canal, mais yëpp daf ko sàkk pour l'instant. Ndax lan? Intérêt boppam, chantier ñi. Voilà, ca mi ngi waaj a yëkkati fondement. Beneen bi mooy fii mbedd la, dafa war a dem ba sa ginnaaw. Doomu aadama yi fu ñuy jaar di dox seen i yitte ka liggéey, amoo droit nga baare ko. Ñu ngi si alerte nag état bu Sénégal, ñu ngi leen di alerte bala fee coow a jóg, parce que nee na ay kayitam léegi mu pare. Ki ko defaral ay kayitam nag ba jaay ko mbedd mi lan bëgg a xam. Mbedd mi moom mbeddum sénégalais la, ñëpp ñoo ko bokk. Boo ñëwee yamar si liñ la jaay, mais pas borom xaalis laa yor naa xaalis lu ma neex laay def. Yooyu la ñuy xeex te yooyu du fi am. Voilà, moom isi ndox bi. Voilà, yaa ma gën a xam. Kon ñu ngi siy woo état bu Sénégal mu teel see jóg. Fii si Thiaroye Mer la. Ñëwoon naa fi dans 6 mois def vidéo ba mu commencé chantier bi, mais saa ñu commencé ba affaire yi kii rek, yaa ma gën a xam. Borom xaalis moom doxut jàmm, mu jaar si suuf am nu mu def ak gars yi, ñu bàyyi ko mu continuer travail am. Mais mbedd mi moom waa koñ bi nee naan bis bu ko tabaxee dana jaar seen kaw jàll, te commencé na tabax, mi ngi nii. Léegi nag voilà, dañ ko arrêté woon. Voilà, day ñëwaat. Arrêté woon nan ko, mais li tax mu am fit ba ni day ñëwaat moom la sénégalais yi bëgg a xam. Kan moo nekk si ginnaawam la sénégalais yi bëgg a xam. Voilà, benn indien la moo ngi nii, chantier bi commencé na. Léegi nag sénégalais yëpp nag ay témoins lañ bëgg. Ñëwoon naa fi dans 6 mois def vidéo, bii mooy sama ñaareelu vidéo. Kon li des mooy état bu Sénégal. Voilà, merci.